Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni ni ñu koy faral di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi rek tey day dellu si waat, seet si waat tey borom xam-xam, jàngkatu alquran di Sëriñ Kemtaan, borom béjjën bi. Moom la ñu fas yéene amal jotaay, muy jotaay boo xam ne moom la ñu njëkk defal, ndax li ko waral, bu ñu waxee Kemtaan am na lu mu làmboo. Balaa ñuy sori, dañ koy bàyyi kaddu gi. Sëriñ Kemtaan, borom béjjën bi, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëriñ bi. Alhamdulilahi rabbil alamina, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin ibn Abdullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Kemtaan, borom béjjën bi, muy tur boo xamante ni li yéem nit ñi ci biir kàddu gi, am na ñaari tur yi ci am, muy Kemtaan ak béjjën bi. Xëy na lambo na lu mu am, lu mu lambo, waaye nag yow yaa ñu ko mën a leeral lu waral li ni mel.
Alhamdulilah, sëriñ Muntaxa, ñu ngi lay ziar bu baax beneen yoon. Waa di la wax ne kéemtaan gi ak borom béjjén bi, loolu nekk tur yoo xam ne ñun ñoo ko xëy rek ne ko tuddee ko suñ bopp. Kéemtaan gi fu mu jógee dinañ la ko wax, parce que jaamu Yàlla yi yu ñuy Yàlla di boole ñuy jëflante si mbirum ñaan Yàlla, kuñ ci jëflanteeg nit danay ñëw wax ñu soxlaam, soxla bi jafe lool, ñu ne ko incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla ak suñ borom, bu neexee Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dina sotti. Léegi nag sëriñ nit ko danaan la: "Ah sëriñ bi, loolu doy na waar di." Ma ne ko demal, incha Allahu rabbi dina sotti. Waaye nag du ko gëm. Bu mbir mi demee ba sotti nag lay ñëw naan: "Ah yow sëriñ bi, kéemtaani nga, kéemtaani nga." Baatu kéemtaani nga moom ba pare nag, ba baatu kéemtaani ngoon bu bëri boobu mooy dem ba law. Nit dalay booleeg nit sax ne ko kooku mooy kéemtaan. Lu foofu la kéemtaan bi demee dem ba mu yegg samay xarit ak ñëpp, ku nekk naan kéemtaan. Béjjén bi nag moom duñ ci mën a sori, parce que béjjén bi mbóot la, te mbóot moom defe naa ne buñ ko xasee ba wane rek wala ñu wax ko nekkatul mbóot. Waaye béjjén bi nekk na loo xam ne luñ ciy liggéey si àdduna kenn xamut nu mu toll.
D'accord, jërëjëf sëriñ Kemtaan, borom béjjën bi. Yaakaar naa ni nga ko waxee noonu la, xam-xam moom des ko mën a weer ndax mbóot la. Ci bunt boobu mu mel ni ba ñuy tàmbali gis nañu nga def benn démonstration boo xamante ni doy na waar. Ñu bëri dañuy jàpp ni karamatul ayni la, mbirum naxe la. Ñu bëri loo def ci jamono dootuñu jàpp ni lii lu wér la wala lii nekkul lu wér. Gis nañu béjjën bi nga jël ko, am xëy na xawaatim la bi nga teg, taal ko mu tàkk bay saxaar. Lan moo waral li ni mel?
Waaw, loolu lu gën a tuuti la si xam-xam, waaye boo jàngul nag mën na difficile trop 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 si yow. Loolu pour ma leeral la si rek lu gudd, lu gàtt tuuti, maanaam njëriñu béjjën bi. Wax naa la sànq si biir wax ne la béjjën bii la ñuy taalee nit.
Moom lañ koy taalee.
Taal nit mu takk jëfet ba lépp lu muy lijjanti, koo xam ne lépp lu muy lijjanti Yàlla sottal ko, si béjjën bii lañ koy taalee. Waaye duut béjjën bi kese la ñuy jël sampal la taal noonu. Ñun lépp lu ñuy liggéey rek si alquran lañ koy liggéeyee. Am na koo xam ne bu laajee ñu indi la sang la si kër gi, am na fu ñuy sangoo, am na fi, am na ñoo xam ne dinañ la defal, am na ñoo xam ne nag fii si sijaada bi la ñuy toog liggéeyal la kurus. Waaye béjjën bi maanaam njëriñ gum làmboog ak lu ñu ci liggéey yëpp, tey jii nii mënuma ko sax nekk fii di ko détaillé, du suñ ko naroon a détaillé fii lay fanaan.
D'accord.
Parce que entreprise boo xam ne sax mën nañu wax ne dem na ba daanu, bu ma fa yóbbee béjjën bi far force entreprise bi day jugaat. Kër goo xam ne day mbooloo ñoo fa dëkk te mënuñuy juboo, wala entreprise boo bërëb boo xam ne mbooloo ma nekk te kii day jaar ni chaque jour coow, bu ñu fa yóbbee béjjën bi dina deñ. Fekkee ne liggéey bu ñu fa mënta def la, fuñ ko fa samp, buñ ko fa sampee, gis nga nu mu taalee nii, xam nga gisoo fi safara.
Waaw.
Fu mu ko fa mënta samp, fu liggéey nekk ci place boobu wala fu liggéey nekk ci kër googu, béjjën bi dina ko génnee indi ko. Te nekkul lu muy génnee indi ko, da koy génnee indi ko, ngay gis, nit ñi di gis.
Jaxaran.
Liggéey me da nga koy gis yow mi.
D'accord, ci buntu boobu sax laa bëgg a taxaw. Tey moo ñu wax ni sëriñ Kemtaan borom béjjën bi di jàngal alxuraan, ñu bëri xamee nañ la ko. Ak béjjën bi parfois duñu wax, est-ce que ñu bëri jàpp ñu mbirum karamatul ay nit ngir lëndëmal doomu aadama yi, ndax du loolu?
Ñun doomi jullit lañ, dañoo juddu si daara, ñu jëy suñ àdduna yëpp ñu defal ñu ko si daara ba ñuy ñu ngi jàngal alxuraan fii. Maanaam loolu ku koy def, ñun xam nga yàgg nañ ñu jéem a demandé émission si internet bi, waaye taluñu woon ko. Ñun nekkul xaalis lasaraar lañ yàkkamti ba di si naxee, parce que ñun suñ daara ji lañ tal. Dañoo ñaan Yàlla bokkoon si ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax: xayrukum man ta'allama alquran wa allama alquran. Li ëpp suñ yëngatu mooy jàngale alquran, yar doomi jullit ñi si diina, waaye yar leen tamit si jikko.
D'accord.
Waaye gis nga lii nii, du dara.
Du dara.
Lenn ñun suñ kéemtaan gu gën a rëy mooy faj soxla jaamu Yàlla yi.
D'accord.
Waaye def kéemtaan nii ay karaamatu ay ni dépassé nañ fu ñu toogee télé yi di ñuy wër ñi def ay karaamatu lañ taluñ ko.
Tabarkalla.
Lenn lañ tal, jaamu Yàlla yi ñëw wax ñu soxlaam, ñu faj ko.
Yow daal résultat rek.
Voilà.
D'accord.
Résultat si fan yu néew nag.
Si fan yu néew. Ma ñëw tuuti ci wàllu xalwatu. Xalwatu ñu war cee wax. Béjjën bi pare guma ci. Léeg-léeg am na loo xamante ni day laaj xalwa. Béjjën bi ndax day contretemps ci côté boobu, côté xalwa ak béjjën? Xam nga béjjën bi am na lu muy liggéey. Wala béjjën bi mën na ñëw lenn loo xam da nga ko soxla woon ci xalwa, moom mu doxal ko directement?
Waa xalwa tey dama lay wax lenn, dañ ci liggéey. Waaye tey kaas bii nii.
Waaw.
Bu setut doo si def ñam.
Lu wér.
Wala boo si defee ñam, ñam bi dafay gaaw a yàqu. Boo si defee ndox léegi, waaye bu setee boo si defee ñam, ñam bi mën na dem ba suba. Léegi nag nit ki bu ñu lay dugal xawla, fekkee na sa yaram bi dafa am ay gàllankoor, liggéey rek def-def yu si nekk, béjjën bi lañ koy raxase. Fépp fu liggéey nekk sa yaram bi, béjjën bi daf koy génne ba set wecc. Waaye mbirum xalwa bi pour yëkkatiwaat say bunt, say buntu tàkkat.
Waaw.
Am am bi yokk, kooku suñ kurus lañ koy defee. Waaye nag du tee danañ am tegtalu maam yu ñu la jox nga utiliser, waaye suñ kurus lañ koy defee.
Tabarkalla. Jërëjëf.
Ngay tàkk jëfet.
Jafet sans problème.
Jeex na tàkk te dootoo fay nag, kenn dootu la fay.
Mais ñu bëri dañu jàpp ne est-ce que ñaan dëgg la? Ahan kay, moo ngi am ba léegi, mais ñu ci bëri dañu dem ba ay daanaka dóor yu bëri leen jàpp ba génn nañ sax réew mi ngir wuti ay ñaan wala wuti ay cangat, et daanaka dañuy dem ba sax dootuñu gis résultat, dellusiwaat ci biir dëkk bi. Ndax ñoo ñeme nga leen jël?
Man ñu si ëpp ñu may liggéey bitim réew lañ nekk. Te ñaaree ba ma wax la leen, sëñ Muntaxa.
Waaw.
Ñu si ëpp ñu may liggéey, maanaam ñoo xam ne dañoo wër sëriñ si ba découragé, toog ne dootuñ dem fenn.
Ba découragé de.
Ba découragé nag, doon dem fenn. Chaque jour nit ne ma: man de damaa ñëwetu dugal sama xaalis si sëriñ si. Ma ne ko: ah, bu ma la doyee nga dugal sa xaalis, bu ma la doyee nga kii. Li ma lay manta wax baa di néew, ala kulli haal bu ñu jëflante da nga gis résultat.
Waaw.
Du ma ko fenn.
D'accord.
Waaw.
Buntu boobu laay yem, ma dellu si waat tuuti ci wàll ki nga xam dafa bëgg a tukki ak ñi nga xam ne tukki nañ boobu ba léegi nag ñoo ngi jàmbat këyit. Sëriñ bi, xanaa ñooñu déggoo leen?
Waaw, ñu ngi si jëflante sànq rek, tey jii si suba ak démb yëpp am na ñu si jot ñu bees. Te incha Allahu rabbi buñ ci jëflantee, kuñ si woo téléphone nañu këyit lañ bëgg.
Waaw.
Loolu moo gën a yomb si lu ñu liggéey, këyit.
Waaw.
7 fan lañ koy liggéey ñun, su lu ñu war a liggéey ñun 7 fan la. Bàyyi la nga toog 11 fan doo ko toog te say këyit sottiwul.
Waa sëriñ bi, xanaa da nga bëgg a taxaw place sunu borom, ndax sunu borom rek moo yelloo di joxe date, wala sunu borom moo war a kun fay kun mu am, mais yéen da ngeen di joxe ay date, ndax loolu du sañ-sañ?
Non, du sañ-sañ, waaye Yàlla moo ne, nu mu tudd, adduwaa silaaxul muslim, ñaan mooy ngàndaayu jullit. Ne waat la in sakartum laa zidanakum wala in kafartum, ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Du Yàlla moo wax loolu?
Waaw.
Te Yàlla mu ne ñaan leen ma may leen, soo ko ñaanee dalay may.
Mais date bi ngeen Mais date garantie bi ngeen di joxe, ndax doomu aadama dafa yàkkamti.
Yàlla lu mu wax da koy def. Waaye doomu aadama dafa yàkkamti, waaye ñun liggéeyal nañ Yàlla ba xam ne luñ ko ñaan, luñ ko ñaan si lu baax, suñ ko ñaan dañ koy sant ne Yàlla may nañu ko.
Tabarkalla.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, muy jotaay bu am solo, seen jotaay Kàggu Mag Ñi ak Serigne Kemtaan borom béjjën bi, muy jotaay bu am solo lool. Dégg ngeen ko noonu, numéro yaa ngi noonu di affiché ci barre écran bi, 78 la, 439 62 44 mooy numéro WhatsApp bi. Fi ma jëm directement muy li nga xamante ni tam foog ñu wax ko, muy jamono buy gën a dox, ñu jàpp ni day reculer, mais si lay gën a bari, muy mbiru rab. Rab ñu ci bëri ñu ngi jël engagement bi. Te dañu demee ba ci biir dañuy dellu ginnaaw, dañuy dellu avance. Mais yow da nga ne rab ak bu mu mënta mel, fu mu gën a danger moom laa soxla. Serigne Kemtaan, xanaa da nga bëgg a jaaxal gaañu fi mu toll?
Waaw, parce que lu tax ma wax la loolu, dafa bëri ñu naan ne damay faj rab, di génn si télé bi, di vidéo nit ñi, di leen dugal si YouTube bi te fajoo leen dara. Man nag soxlu ma koo xam ne dafa am rab ñëw di doxantoog moom. Kooku boo ñëwee du ma def dara, damay ñëw ma tàqale. Ku ma soxla, ku rab jàpp ba mu daanoog moom, xam ne mémoire bi nekkul mu ngi yooxu ak saaga ak simi ay yéreem, ñooñu laa soxla ñu yëkkati.
Maanaam ki ñu takk daal ba daanaka day di agressé.
Ñooñu laa soxla ñu indil ma leen. Fii rab du fi dugg.
Waaw sëriñ bi, loolu foo ko teg?
Fu wér laa ko teg ci xam-xam bu ma jàng.
Doon la wala jàng la? Loolu il faut ñu xam ko.
Dama ko dond jàng ko.
D'accord.
Boole ma benn de, jànguma rek yem si, dama jond, dama ko dond jàng ko. Te it sama deret la, xam-xamu rab wala jinne, rab mu faj ko, faj jinne rek nekkul loo xam ne mënoo ko jàng ba man ko, waaye deret la.
D'accord.
Deret la.
Mais rab, est-ce que des ko mën a dindi ci doomu aadama ba mu set, wala dañ koy dànk? Parce que ñu bëri dañ naan loolu c'est impossible, dindi rab moom ci doomu aadama.
Rab bokkul ci doomu aadama, jinne bokkul ci doomu aadama. Yàlla daf ko bind, bind doomu aadama. Kon lu tax mënuñ ko war a mën a dindi? Ah, dañ koy dindi ba mu set wecc. Léegi nag ñeneen ñi lu leen di lor.
Waaw.
Dañuy ñëw duñ ko ñimee engagé. Ñoog rab bi ñu tegante ay sart, tuural ma lii, defal ma lii. Rab bi bu ko defee soo en général, rab bi buñ ko dindee si yow, buñ la ko fajalee day calmé wu. Soo toogee une semaine wala ay quelques jours bii ñëw beneen manifesté wu bu gën a garaaw boobu lay indi. Ñun nag suñ ci jëflantee laa la wax de.
Waaw.
Benn fan rab bi day tàqalikoo ak yow jour boobu.
Traitement bi une semaine la, rab bi génn si yow ba jeex takk, waaye fan mu njëkk moom boo ñëwee jour boobu rab bi dootu la topp.
Mais sëriñ bi, ma di ma yéem tey ni ngay joxe garantie, néew na ñu koy joxe. Dana baax tey wala demal ba ci kanam dana gën a baax, mais yow da ngay joxe jour yu leer nañi. Loolu la nit ñi dégg.
Lu ma la wax kay, Sëriñ Muntaxa, maanaam kuñ jàpp di takk rab sonal ko, indil ma fii. Bala muy génn kër gi man ak moom ay kaf ree ba mu jël oto.
D'accord, jërëjëf.
Ba mu jël oto rab bi dem si moom.
Tabarkalla.
Léegi nag bu paree dinaa ko mottalil traitement yi, du mat une semaine rab bi génn si moom ba jeex tàkk. Lépp lu mu doon sentir na rab baa koy def dinañ ko sentir, bu ko sentir na ñëwaat fii.
Waa sëriñ bi, xanaa ñi nga xamante ni mooy góor ñu bëri laaj, damay njëkkee ci góor ñi ñi takkul jabar, ñu ne dañoo am ay faru rab, ñi naan ay coro rab jigéen ñi. Mais xanaa sëriñ bi ñooñu dañ cee bokkul wala ñoom ci lañ bokk? Ndax ñoo ngi toog de, jigéen ñi am ñoo xam boo leen xool mel nañ la mel, waaye dafa am lu leen téye te raba leen téye, ñëpp d'accord nañ ko.
Kuñ ci jëflanteeg bañ dindi sa rab bi ñun.
Waaw.
Mbirum jëkkër 21 fan lañ koy ñaan nga dégg alxeer yi.
11 jours.
21 fan.
20, 21, d'accord.
21 jours mbirum jëkkër. Ku si mante ñëw ñu kanaa ñu ñàkk déggoo si kaddu, waaye buñ déggoo si kaddu 21 jours doo ko def te amoo jëkkër.
Mais sëñ bi Mais sëñ bi, rab danger la de, ndax yaa ngi bàyyi xel loolu.
Fekkee da nga am rab ñu dindi rab bi.
Danger bu doy waar.
Waaye rab doomu aadama mooy xalifaam si kaw suuf. Wala yow nag loo xam ne yaay xalifaam man ta daana si sa kanam.
D'accord, jërëjëf sëriñ bi. Mu mel ni waxtu baa ngi wéy, li ñu desee ci waxtu taxu ko bari lool. Ñu ñëw ci wàllu célébrité yi, nga ne ñoom nga gën a soxla ci wàllum bayre. Dañuy wax tey ci bayre. Te yow sa bayre nga ne moom bu saf sàpp ñëpp a ngi koy wax. Nga ne célébrité sax nga gën a soxla, ñi nga xam dañuy nekk ci showbiz, ñi nga xam dañoo dem ba fay kenn déggatu leen. Sëriñ bi nga ne kooku man ñeme naa ko garanti. Beneen bi nga ñëw te ñi nga xamante ni tubaab yi sax ci boppam bëgg ñu sopp la, nga ne yaa ci mën.
Bayre de am na bu ñu fi liggéey fii nii, boobu ku ko jël ñetti yoon. Bu ñu liggéey fii, ku ko jël ñetti yoon wala ñaari yoon si at mi, ragal naa ni nga dugg kaso.
Ah mais sëñ bi, kooku jarul joxe de, kooku danger la.
Parce que maanaam du danger de. Yow benn bi rek day doy si yow. Xam nga nit a ngi dem si sëriñ.
Waaw.
Fay fa 20 000 ngir bayra, toog une semaine gisut, demaat si sëriñ fay fa 20 000, demaat si keneen fay ba sonn. Ñun nag bayra buñ lay defal at at ba at lañ koy renouveler. Boo bëggee amee yeneen soxla nag boo ñëwee ñu def ko, waaye bayra boobu moom at moom dëkk bi ak ay téye. Waxuma la nag surtout ku nekk si tubaab bi, kooku moom am na lu ñuy liggéey fii nii boole kaak karawu tubaab.
Waaw.
Karawu nit ku xonq wala karawu nàngam, suñ ko boolee noonu am na nuñ koy defee ak ci géej gi, tànko géeju Atlantique gi nii. Ba sangu ko, ah géej gi xam nga wër na monde bi.
Ah wér na de.
Laa ilaha illallah, toogal Sénégal sax waaye sa tur àddina bi yëpp danañ ko xam. Waaye nag duut bayra rek dañ lay defal bayra rek bàyyi la, dañ lay defaraale kaaraange.
Kaaraange.
Comme bayra boobu ma lay wax ne ku ko lal ñaari yoon si at mi da nga dugg kaso. Parce que bayra bu bëri la.
Bien sûr.
Léegi nag bayra boobu duñ ko defal, wóoluwuñ ko defal ni kese bàyyi ko noonu, dañ koy boole kaaraange. Voilà, boobu la ñuy wax ndomb guñ koy boole, ndomb googu mooy caw say noon, duma say noon.
Dóor say noon, même say noon bu la xamul duñ fa toog.
Laa ilaha illallah, maanaam ndomb googu la ñuy wax nooy moytoo sa noon. Moom la ñuy wax nooy moytoo sa noon, parce que sa noon dañuy dem ba sonn di la moytu. Noon yu doon la xeex di la bëgg a indil gàllankoor ñooy dem ba léegi dañ lay moytu di la sonn.
Tabarkalla. Waa kay sëriñ Kemtaan, borom béjjën bi, tabarkalla ci bunt boobu nga tëjee ci wàllu bayra. Yaakaar naa bayra moom daanaka nee nga yaa ci teg tànk. Te it nga ne yow yemoo ci bayra sax, waaye da ngay teg kaaraange total.
Bayra moom lu ñu ciy def sëriñ bi.
Waaw.
Manuma ko déployer fii, waaye ku bëgg a wér rek, ku bëgg a bayra rek, mi góor mi jigéen.
Waaw.
Liggéeykat, surtout commerçant yi nag.
Waaw.
Laa ilaha illallah, am na bayre bu ñuy def, am nuñ dem sa armée la ut fa benn bant ñëw, am na lu ñu ciy liggéey fi ba jox la nga takk ko foofu. Di nga toog ne déedéet de.
Tabarkalla.
Di nga toog ne déedéet, da ngay ñëw di toog ne déedéet. Boobu nag moom fii ba Touba chaque jour mooy ne le mooy bant yu ndaw yële ngay gis. Yooyu noonu.
Waaw.
Ba Touba àddina bi yëpp, surtout diaspora bi.
Waaw.
Ñu ngi si defar bant bu ndaw boobu, ñu ngi koy yónnee ci àddina bi yëpp. Si mbirum bayra commerçant, ku nekk si place bëgg si fës, wala nekk benn place bëggoo kenn jëlee la fa, bëgg toujours rek say grade di gën a kawe.
Waaw.
Non sëriñ bi, loolu luñ ci liggéey mën nañ ko wax. Nañ bàyyi ba gars yi ñëw.
Tabarkalla. Célébrité yi nga xam ne dañoo daan waykat yi nga xamante daanaka daan nañ leen dégg ba mu yàgg, mais dañuy jékki-jékki rek ndërmeelu, et pourtant li ñuy def mën nañ ko.
Kooku si 3 jours laa koy tal lépp gàllankoor bu nekkoon si yow deñ ak juróom-ñaari sondel.
Rek.
Juróom-ñaari sondel, 3 guddi, ñetti guddi.
Oh tarkalla.
Te kenn dootu la fay nag, ñetti guddi laa la wax de.
Nga taal ko mu taal jëppet.
Ñetti guddi laa la wax, ñetti guddi.
Waaw.
Ñetti guddi.
Waaw.
Mooy benn guddi, ñaar, ñett.
Waaw.
Ñetti guddi lañ koy liggéey, duñ bind, duñ jàll. Bala ñuy bind dañ lay taal ba pare, lu ñuy liggéey ñetti guddi lañ koy liggéey.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ bi, fii la ñu daaneele sax, waxtu bi moo ñu dab. Dañuy ñëw ci wàllu, am na benn actualité boo xam mu ngi ñëw ci wàllu sport. Muy diggante ki nga xam ne moo di Rëg-Rëg ak Guy gi. Muy combat boo xam ni combat bu doy waar la, boo xoolee ñoom ñaar seen taxawaay. Te gis nañ Rëg-Rëg nag tam jamono ji mu ngi ci ay compétition. Xëy na mu ngi génn réew mi dem di ñëwaat. Noo gisee taxawaay boobu ñaar ñooñu?
Waaw, loolu macha Allah dama xamul, mais mbirum làmb moom dama si bàyyi woon wax parce que mbirum saytaane la. Ak ñu siy wax dafa bëri lool ba soo si waxatee sax ñu ne la ñu dëkk la foo la dëkkut, te ñun ay kilifa lañ ci dëkk bi. Am na ñu topp suñ ginnaaw. Au moins dinañ leen bàyyi xel, bugguñ ñoo xam ne topp nañ sa ginnaaw, bugguñ ku la saaga, bugguñ ku la xas, bugguñ ku la def lenn li. Moo tax yenn yu bëri ñun ñoo leen di respecté lool, lu suñ yoon nekk duñu si màndu. Waaye xam naa ne nu mu tudd Guy gi ak Rëg-Rëg, combat boobu dama noonu du ma si wax, waaye am na lu ñu si Yàlla may. Waaye li ma mënta xam, Guy gi mbër la, mbër la mu doy waar la. Teg si man ku ma bëgg la, sama mbokkam taalibi la, bëgg naa ko lool. Dama ko bëgg lool sax, macha Allah. Waaye faralu ma si kenn tamit. Waaye li ma mënta xam, Rëg-Rëg jamono ji nii, kurut Guy gi sax nga am gàllaaj dëgg moo ko mën a daane, parce que dañ ko samp.
Moom Rëg-Rëg.
Dañ ko samp. Ñetti xeet ñoo ko samp.
Rëg-Rëg.
Rëg-Rëg ñetti xeet ñoo ko samp. Maanaam pour Guy gi, kurut Guy gi, pour nga daan ko dafa jafe. Man nga ko dàq bëri, man nga ko ëpp doolo, man nga ko ëpp ay mbooloo. Waaye samp buñ ko samp, dañ ko samp si géej, samp ko si àll.
Moom Rëg-Rëg.
Sampaat ko tamit si biir dëkk bi. Jamono jii nii pour nga daan ko dana jafe de. Maanaam Guy gi bu ko bëggee daan tamit dina ut gàllaaj dëgg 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 dëgg. Incha Allah. Waxuma na nag Guy gi mooy daan, waxuma ne Rëg-Rëg mooy daan.
Wér na.
Waaye luñ gis Rëg-Rëg ay gàllaajam jamono ji nii, pour mu nit daan ko di nga sonn.
Macha Allah.
Waaye tamit ñun mbirum làmb dañ ci yëngatu, bëgguñ di si wax, waaye tamit ku ñu si seet si dinañ si dimbalanteeg yow.
Tabarkalla. Jërëjëf sëriñ Kemtaan borom béjjën bi, waxtu bi dab nañu. Looy tàggatoo? Yaakaar naa ne nag gaa ñi dinañ wéy di ñuy seetaan ci Jàmm ji info, ndax li ñuy war a waxaat dafa bari, li ñu war a wanewaat ci Kemtaan bari na. Looy tàggatoo?
Waa Serigne Mountakha, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ndokkeele bu baax a baax, di ndokkeele ñiy suivre Jàmm ji info yëpp. Di sant Yàlla bu baax, di leen wax ne maa ngi leen di kontaan si déplacement bu ngeen déplacé ñëw seet si ñu.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, ñu ngi ñaanal dëkk bi yëpp jàmm, di leen ñaanal tawfiq ak taysir.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Di ñaanal suñu kilifa diine yi, ñi si xalifa général yëpp. Du ma tudd tur.
Wallaay.
Waaye ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, yokk seen taxawaay. Di leen ndokkale si chehru Ramadan mubarak.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Tabarkalla.
Di wax ne nañ yokk jaamu Yàlla bi fii, weeru ngëneel la, weeru promotion la. Lépp lu si waay def rek Yàlla la koy fay.
Amiin yaa rabbi.
Kon nag nañ ko yokk.
Jërëjëf.
Wa axiru daxwaahum an alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen wax ne tey émission bi ñëwoon na, waaye luñ bëggoon a wax yëpp mënuñ ko. Waaye xaaraat leen ñu yeneen kéemtaan.
Incha Allah.
Yeneen kéemtaan dina gën a génn.
Tabarkalla.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, kooku mooy sëriñ Kemtaan borom béjjën bi. Yaakaar naa ne mbokk yi tey ku dégg xam ne mi développé, xam ne nag dëgg-dëgg moo ngi wax ci xam-xam, waaye ci wax xam-xamu cosaan, ci jàngkatu alquran itam développé nañ nag loo xamante ne tuut as tuut sax ci li mu génne, waaye li des moo ëpp. Daañu dellu si waat di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doolee ko defal tawfiix ak taysir rek na yaaxa defal ko sax daareen ki barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye itam sunu borom di la gën a mbay ngay am ay ndam ak résultat ci askan wi nga xamante ne rek ñoo ngi lay boole ak ñoom. Wax dëgg Yàlla sant nañ la bu baax tamit, di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info ci wàllu éclairage bi, caméra bi Seydina Omar, ñu koy santaat bu baax ci wàllu montage bi, waaye ci wàllu présentation. Seen jotaay kàggu mag ñi ak seen mbokku taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci baaru écran bi, 78 la 439 62 44. Numéro bi am na WhatsApp. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon lu ñu defal jàmm. Di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.